Iba Kane TV tey dam leen andil doomu Ngagne Diagne. Dam leen andil élève Ngagne Diagne.
Waaw, loolu leer na.
Élève Ngagne Diagne boo ko invité si Iba Kane TV.
Ndeysaan.
Nga ne ko mu tojal la Balla Gaye 2 Boy Niang. Yaakaar naa wàcc na, keneen doon fi teg dara.
Wallaay ndeysaan.
Mamadi moo tax ma, Mamadi Diouf moo tax ma invité la pour nga tojal ma Balla Gaye 2 Boy Niang le 1er janvier. Combat boobu na nga ko jàngatee? Acca ñu dem.
Jërëjëf Alaaji Iba Kane, maa ngi lay ziar di nuyu mbokki téléspectateur, mbokki internet yi bàyyi Iba Kane TV yëpp. Di la jaajëfal, liggéey bi rafet na, yal na Yàlla gën a jëmale kanam. Mais da nga dugg fu am solo diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Génération 2008 la ak génération 2005. Kii la ñëw le 2 janvier 2005 def ay jaloore. Kii ñëw le 28 octobre 2008. Muy ñaar ñoo xamante ni liñ jiitu wante ci làmb bariwul. Ñu ñaari doomi mbër. Am loo xamante ni daf leen a boole. Un bi daf leen a boole. Ba noppi deux bi boole leen. Boo ne Boy Niang numéro 1, ne Balla Gaye numéro 1, ne Balla Gaye numéro 2, ne Boy Niang numéro 2. Ba noppi ñoom ñaar, kii dugg Géejawaay sept fois, six victoires, benn défaite.
Sept fois yi mën nga ma wax kan ak kan la, mon frère?
Sept fois yi mën naa la ci waxal ñu bëree bëri. Mbiis ci la bokk, ay kon ci la bokk, ki nga xamante ne mooy Sa Kajoor ci la bokk, Guy gi ci la bokk. Ñu bëree ñu bëree bëree bëri, yooyu yëpp ci la bokk. Bu ñu koy lim xëy na mën naa jël li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Waaye Balla Gaye numéro 2 moom itam dugg fi nga xamante ne mooy Pikine. Bu duggee Pikine def fa li nga xamante ne def na ko fa. Maa daan Boy Sëy, maa daan Bàcc Seeraas, maa daan ki nga xamante ne mooy Baboy, maa daan Coly Faye, maa daan Tyson, maa daan Tyson Senior, maa dajeeg Eumeu Sène deux fois. Yooyu rek dafa doy. Muy ñaari ndaanaan yoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre, dañuy xeex. Balla Gaye numéro 2, gis nga ko li nga xam ne performance bi nga xamante ne def na ko en 2005, 2 janvier 2005. Ki nga xamante ne mooy Samba Lawbe, 16 janvier 2005, ah Adam Kandji, ah 5 février 2005, Papa Sow, ah nga ñëw 17 avril 2005, Bolo, ah nga ñëw 19 juin 2005, Mame Goor Diouf, 31 juillet 2005, Saloum Saloum. Xam nga day doon 6 combats, 6 victoires.
Mu tegale ko.
Mu tegale ko yëpp, mu tegale ko. Ñëw 2012 mars 2006, Issa Pouye daan ko. Mu ñëwaat 10 juin 2006, daan ki nga xamante ni mooy Bathie Seras. Di performance boo xamante ni def na ko. Dem ba ki nga xamante ni fekk na ko ci làmb, mu bëreel na ko quatrième combat, wëlbatiku daan ko, moom Balla Gaye numéro 2. Muy ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène bi nga xamante ni bëri na ko quatrième combat, dem ba fekk ko ci làmb, bëri ak moom deux fois. Kon kooku ndaanaan la boo xamante ni ñëpp nañu ko bàyyi xel, mën nañu ne ñëpp koy bàyyi xel, moom Balla Gaye numéro 2.
Léegi ñu dugg ci combat bi.
Waaw.
Arbitre bi set sifflé na prix.
Waaw, arbitre bi soxla na prix. Balla Gaye numéro 2 jiital tànku càmmoñ. Boy Niang jiital tànku ndeyjoor. Ñu dem latéral gauche. Wala ñu dem latéral droite. Dellu siwaat. Boy Niang, Balla Gaye numéro 2 mépp. Boy Niang def replier. Xoolaat ko ba xam lan la Balla Gaye numéro 2 di indi. Ki nga xamante ni mooy Boy Niang mépp yéeg Balla Gaye numéro 2 gauche droite. Foofu naka la Balla Gaye numéro 2 di réagir? Ndax daf koy dóor gàttanu ko daw jël ko? Ndax Boy Niang daf koy yéeg ba noppi daw jël ko? Kooku yaakaar naa ne Iba Kane bu ñu nee rum comme ñoom ñaar bu ñu dajee njarneem lay doon. Muy ñaar ñoo xamante ne dañu mën a xeex ba noppi dañu mën a bëre. Balla Gaye numéro 2 technique am kenn dootu ko werante ci li nga xamante ne mooy làmb. Boy Niang technique am kenn dootu ko werante ci làmb. Xam nga moom li ci ëpp lépp adversaire bi day dox ci li nga xamante ne mooy sa stratégie lay indi ba jaar ci sa kaw, am li nga xamante ne am na ko ci sa kaw. Ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 moom yaakaar naa ne bu la mébee boo replier ba dellusiwaat, lu mu jàpp rek moo ko moom, moom Balla Gaye numéro 2.
Ñu ne cirib ñu jàppante ngem.
Aha, bu ñu nee cirib, waaw.
Jàppante ngem. Balla jàpp, Boy Niang jàpp.
Aha.
Waaw.
Bu ñu nee cirib jàppante ngem, Balla jàpp, Boy Niang jàpp, foofu ñoom ñaar ñëpp am nañu fi avantage, mais Balla Gaye numéro 2 moo fi ëpp avantage.
Avantage.
Ndaxte dañu ko xam ci li nga xamante ne mooy jàpp gem. Ñu bëri dañu ne Balla fu mu téyee mu jeex, Balla lu mu jàpp moo ko moom. Boy Niang nag mbëru loxo la, li ci ëpp lépp ay combat yoo xamante ne daan na ko du jàpp. Li nga xamante ne mbëru loxo la, da lay sol takk la ba noppi dal di la jéem a wër. Bu ci jógee li nga xamante ne mooy roof la caxabal, yooyu yëpp daf koy bëree. Waaye Balla Gaye numéro 2 lu mu jàpp moo ko moom. Boy Niang mbëru loxo la, muy kuy jàpp ak koo xamante ne mbëru loxo la.
Sa favori.
Ndeysaan.
Sa favori kan la?
Ah.
Sa favori kan la?
Favori Balla Gaye numéro 2 laa jox favori. Balla Gaye numéro 2 laa jox favori. Li tax dafay def loo xamante ne Boy Niang defu ko fi. Et puis gis nga ci li nga xamante ni jóge na ko fi. Boy Niang jóge ci ñaari combat yoo xamante ni yëpp daf ci jóge defet. Loolu moo tax ma jox ko favori.
Jërëjëf Mamadou Diouf.
Kontaan naa ci yow Iba Kane.
Kontaan naa ci yow.
Bonne continuation. Dina ko dégg Alaaji Gaye Diagne, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, sama professeur. Di wax na gars yi waaj drapeau bi.
Le 25 décembre, diggante ñax jëriñu ak Sokh, incha Allah, ñax jëriñu ak Jackson. Kontaan naa ci yow, jërëjëf.
Ndeysaan, Mamadou Diouf waxtaan na waxtaan bu neex. Ndeysaan. Ma bàyyi ko mu liggéey. Ma bàyyi ko mu liggéey, borom ITV, borom i rajo.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Copain Books. Ndeysaan.
Waaw, Iba Kane. Ndeysaan.
Ndeysaan, ma bàyyi ko mu reporté. Liggéey rek lay def, ndeysaan. Ak palmarès su mbër yi.
Ndeysaan, ñu ngi noonu.
Daf ko mbapat, ndeysaan, Mamadou Diouf mii. Daf ko mbapat, Mamadou Diouf mii, ndeysaan.
Yomb de, ndeysaan.
ITV. Ndeysaan. Moom Alassane Samba Diop fa la ñu nekk.
Ndeysaan, waaw, leer na.
Sama doomu baay Mamadou Ibra Kane fa la nekk.
Walaay ndeysaan.
Sama copain DJ Boubs fa la nekk.
Waaw, leer na.
Sama grand Ngagne Diagne fa la nekk.
Walaay, loolu leer na.
Sama xarit Mamadou Diouf bii fa la nekk.
Ndeysaan, ndeysaan, ñoo ñëpp fa la ñu nekk.
Ca kaw ca kanam.
Ñu suñu ay kilifa. Dina am solo. May rafetlu liggéey bi, Iba Kane. Yaa ngi def lu nice. Yàlla na gën a jëm ca kanam. Yow kenn nga. Vraiment connaisseur la li dugal. Daanaka nga ci.